De la justice Sidiki Kaba mu ne lépp luy droit civil am politique, Karim Wade ñàkk ko. Sidiki Kaba, ancien ministre de la justice, moo ko wax. Ndax loolu joxul dëgg li docteur Cheikh Dieng wax?
Alors, damay dellu si rek fàttali ko tontuwul li ma ko wax. Ñoom dara changé wu ci stratégie Ablaye Wade ba muy politique ba léegi.
D'accord.
Dara.
Waaw, tontuwul.
Ba mu nekkee ci opposition dafa doon taal. Ba mu nekkee ci pouvoir di taal. Ba mu delluwaatee ci opposition di taal. Léegi je crois que procès Karim Wade wees.
Waaw, d'accord, mais lii dafa am lu ko indi ci.
Mais li am ba am Li am ba am, lu ma jàpp man mooy képp koo xam ne condamné nañ la ci détournement de deniers publics.
dama déglu Sidiki Kaba wax. Mais loolu gënoo ko xam maître Sidiki Kaba.
Non, déglu ma. Man fekk Sidiki di wax.
ancien ministre de la justice
Dama ne man li ma xam. Li ma xam moom, bu ko neexee nga woo ko laaj ko lu tax mu wax loolu. Man li ma xam laa wax. Te sànq feddal na ko léegi. Képp koo xam ne condamné nañ la ci détournement de deniers publics, da ngay perdre automatiquement say droits civiques. Kooku c'est très clair.
Donc deniers publics comment? Enrichissement illicite, deniers publics.
Mais deniers publics, enrichissement illicite kay mënul nekk ci deniers privés. Deniers publics rek la mën a ne. Képp koo xam ne condamné nañ la ci, da ngay perdre sa droit civique. Mais c'est pas ça le débat pour man.
C'est un débat kay.
Non, kooku moom man li ma jàpp la de.
Ci débat de.
Moom xëy na mun ngeen ko Non, xam nga nee naa la encore.
waat. Seen bakkan lañ ci sek. Candidature Karim Wade.
Encore une fois.
Waaw.
Xam nga Karim Wade tojul fenn. Tojul fenn.
Ah, nuru na.
Am na benn responsable PDS moo doon wax mooy seen taal bombe. Maanaam lépp lu ñu liggéey rek mu yëpp mu këpp yalwaan bi. Donc vraiment Karim Fall tojul fenn bay jaaxal kenn.
Nuru na ko nag, nuru na ni tojul fenn.
Ba mu nekkee fii nekk tout puissant ministre de l'eau, de l'air et de la terre, mënul sa gagner bureau de vote.
Effectivement. Ah, mais léegi.
Ca fu mu dëkk. Moom moo nangu génn dëkk bi.
Non.
Non, déglu ma.
Mais tout le temps nga dégg su ñëwee joxe 138 milliards.
xam nga damay
Saa yu fi tegee tàngam joxe 138 milliards.
Waaw, mais bu jëlee alal askan bi nag.
Waaw, mais attends. Mais
waaw, bu jëlee alal askan bi nag.
Waaw.
Bu jëlee alal askan bi nag.
Daf ko war a joxe.
Daf ko dul delloo.
Ah kay.
Ah waaw, jeex na. Mais am na ñoo xam ne nekk nañ ci dëkk bi.
Mais warul nekk Veto ci mu bañ a ñëw.
Kenn terewu ko ñëw. Moom moo tànn dem toog ci dëkk tubaab naar yi, moom moo xam lu tax. Fii ñu bëri def nañ fi ay tooxi doona, ñu condamné leen ñu toog ci dëkk bi, wala ñu tuumaal leen ñu toog ci dëkk bi.
Exil forcé de la wax.
Exil forcé moom amul fenn ci Sénégal, déportation amul fenn ci Sénégal. Xanaa moom rek ci Sénégal bu mu nekkee Sénégal ba léegi après indépendance, xanaa moom rek lañ ci mës a déporté. Non, loolu waxu caaxaan la. Waxu caaxaan la. Li wóor ba wóor, le procès de Karim Wade, il est derrière nous.
Mais sa Est devant nous.
Am na lu ñu ko tuumaal. Justice bi condamné na ko. Man Karim Wade pare naa ak moom. Man li ma intéressé mooy PDS ak ku jëkk politique chaise vide ak terre brûlée bu ñu jël, fu ñu ko teg. Fu ñu ko teg mooy bëgguñu élection am ci Sénégal, bëggatuñu élection am ci Sénégal parce que ñoom jàpp nañ ni comme Karim Wade mooy
Non. Élection yu Aly Ngouille Ndiaye di gérer la ñu bëggatul.
Loolu danañ ci yow. Élection boo xam ne PDS day am candidat, Karim Wade ñàkk PDS, loolu Ablaye Wade xalaatu ko. Du leen ko nangul sax. Léegi je crois que dañ nekk ci république.